Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañu Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën na yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Maa ngi profité aussi di leen souhaiter une bonne et heureuse année 1444. Yàlla nañu Yàlla jàppale. Sama mbokk sénégalais, alhamdulillah, na ngi sant Yàlla bu baax a baax mi ñuy jàppale ba élection yi jaar ci jàmm ak salaam. Sénégalais moom ñëpp xam ne ni jikkoy omo rek la yore, maanaam day fuur, mais bu dalee rek day wàcc. Nañ ko sante Yàlla bu baax a baax, ñaan Yàlla nag ñii Yàlla def ñu war a dem Assemblée nationale muy 165 députés, ñu ngi leen di ñaan ngir Yàlla, mbokk yi, ñu ngi tourner la page. Li fi doon jaar yëpp depuis 1960 ba 13e bii passé, ñu ngi ñaan mbokk yi, fu kenn jaar li fi doon jaar, ñu ngi leen di ñaan lépp loolu di def rek na ngeen ci sedd Yàlla, xam ne doomu aadama lu mu def rek moom mooy fayeku, kenn du liggéey keneen fayeku. 13e bi passé rusloo na sénégalais yi, woote na fi loi yoo xam ne jaxase na sénégalais yu bari. Lu ko waral rek interpersonnel ba tax na fi ñoo xam ne dañ doon ànd, tax na léegi ay ennemis jurés lañu. Donc mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan une fois encore, s'il vous plaît, 14e bi ngeen jaar fii wane exemple ba fii di àdduna di tukki, Sénégal député bu ñu fi fal rek mu jël exemple ci yéen. Yàlla nu Yàlla jàppale, amin. Ah, samay mbokk yi nekk nag ci opposition bi, yéen lay waxal. Ñii di ñu jiite, lu nekk ñu ngi koy def pour jéem leen yóbbu seen côté pour am la majorité. Ni ngeen amee woon seen fulla ak seen fayda ba taxaw ne da ngeen di opposé wu, continuer leen ci. Alal àdduna bu mu leen ko jaral, place bu mu leen ko jaral ak lu munta nekk. En tout cas am na politiciens yoo xam ne jaar nañ fi, seeni mbokk yi, seen waa koñ amoon confiance ci ñoom, wotal leen, mais gis ngeen par la suite ils ont trahi, gis ngeen fu ñu mujje. Donc j'espère que ça va vous servir de leçon. Mbokk yi, ni ma ko waxee sànq rek, alal àdduna ak lu mu munte bu leen ko jaral ngeen rejoindre la majorité. Opposé wu leen comme ça ngeen nekk sans problème. Boo leen amee 83 comme nuñ ko gisee, à ce moment di ngeen mën a fexe tout juboo seen biir, jiital koo xam ne mooy jiite Assemblée nationale. Affaire bi yëpp foofu la rek, kuy jiite la ak la majorité. Yàlla may leen occasion nag, fexe leen ba ñii di ñu jiite, mooy naam le président Macky Sall ak ñi mu àndal, bu ñu leen divertir, rester sur cette voie opposée, ñu préparer élection yi di ñëw en 2024. Maa ngi profité nag di wax ne aussi suñu mbokk yi ci opposition bi, Jot na nag ngeen préparé wu pour côté boo leen nekkee rek ngeen liggéey préparé 2024. Président Macky Sall moom bokku ci, du ci bokk, te j'espère que seytaane wala am lu ñenn dañ ko puus ba mu ne day bokk. Newul rek du fin. Yéen nag góorgóorlu leen, ngeen fexe ngeen travailler côté yëpp bu en 2024 moom mu organiser ay élection, mu dem ci jàmm ak salaam. Xam ne mooy intérêt, mooy intérêt population bi. Yàlla na Yàlla jàppale nag ñun ñëpp, ñu xool liy intérêt Sénégal, comme ça dëkk bi nekk ci jàmm. Yàlla na Yàlla jàppale, def ci dëkk bi jàmm. Amin. Maa ngi profité nag aussi di souhaiter bonne chance suñu maire, en même temps député Ahmed Aïdara. Bi nga député lu nekk dégg nga ko fi, doo dem amuloo xaalis lu nekk, mais sa njàmbarte ak waa Guédiawaye jàppale la, nga nekk doomu Guédiawaye, li nga bëggoon am nga ko. Ñu ngi lay souhaiter bonne chance, de courage, ñu ngi lay ñaanal de. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp, yal na Yàlla jàppale. Amin. Yal na Yàlla def nawet bi ñu nekk, Yàlla def nawet di jàmm, dégâts yi ci amagum yàlla na Yàlla mu arrêté fii. Amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.